Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom di julli ci sayyidina Muhammad, di leen fàttali te di jiital sunu bopp ragal Yàlla. Waaye ñun ñëpp ñu bokk xam ne ab jullit war na ci moom lu muy lekk, lu muy naan, muy lu lew te dagan. Kon faggu lu lew ci jullit farata la. Ba tax na jullit bi dafa war a am métier, te muy métier mu dagan, nga di ca faggu lu lew. Kon yow jullit bi sañoo faggoo ci lislaam xaraamal, ku ko liggéeyee nga di ko liggéeyee. Jullit sañu ko métier woo. Soo ko defee yaa ngi sëf sa bopp bàkkaar yu diis, te la nga cay amee loo ca def neen la, doo ci am wenn yiw. Waaye bokk yi, borom bi mooy yaatal wërsëgu ku ko neex ci jaam ñi, di yamale wërsëgu it ku ko neex. Wax ne law basata allahu risqa li ibaadihi la baxaw fil ard. Su fekkente ni nit ñi ni ñu bëggee wërsëg noonu laa leen koy joxe, kon ñu beew ci kaw suuf si. Yow jullit bi, sunu borom yaatal sa wërsëg, wërsëg wi borom bi moo ko moom, moo la ko jox, dépensé ko ni mu la ko digale. Wa anfiqu mimma jaxalakum mustaxlafiina fiihi la wax. Nee na dépensé leen ci li nga xam ne defal naa leen ko ngeen wuutu ci aw nit. Alal ji dafa nekkoon ci yeneen loxo, tey mi ngi ci say loxo, suba mi ngi jëm ci yeneen loxo. Kon def ci lu baax balaa muy dem. Waaye lu mën a xew, dépensé ngir yàgg ngir Yàlla, fàggu lu lew moo koy jiitu. Bëgg a def lu baax, bëgg a teral say waajur, wala nga yéenee def lu baax ci say mbokk, bu mu la dugal ci fàggu woo xam ne sunu borom daf ko araam la, ndax su boobaa neen lay doon ci yow, bàkkaar yu diis toppe la ca. Lu tuuti li la sunu borom jox, bul ko xeeb, joxe ci ngir Yàlla li mu tollool. Sunu borom dafay fay jëf, di fay yéene. Waaye bokk yi, ku sunu borom dimbale nga fàggu alal ju lew, wëlbati ko dépensé ko ci anam ku sunu borom gërëm, te amul déggtal, amul njistal, muy ngir Yàlla yi kese, yow na nga sant Yàlla bu baax. Yow jëf nga jëfi Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, moom mi dépensé woon alalam ci anam gu mel noonu. Ba mu ko defee moo ko may daraja ju rëy ji mu am, daraja su bis pencee 70,000 doomu aadama yu safara yey ñu war a tàbbi safara, Seydina Usmaan dina jóg tinu leen, borom bi jéggal leen. Sabhina alfan wa kullun xaqahu naar la Sëriñ Tuubaa wax. Dara yu rëy yi Seydina Usmaan mi nga ko amee ci fàggu lu lew te dagan, dépensé ko fii sabilillah. Waaye bokk yi, am nañu ci suñu réew mi ku roy Seydina Usmaan jëfam ju rëy jooju te rafet. Mooy ku ñu wax ne dafa amoon suufam su mu moomal boppam, muy hectare yu bari ca Ndakaaru, di alal ju baree bari. Bokk yi, ba mu ko defee am ñu dem dëkk ca dëkkin woo xam ne teguwul ci yoon. Mu dem ak ñoom ci yoon ba jëfandiku ba ña fa dëkkoon xam ne fii ñu dëkk suufu jàmbur la. Mu gañe tribunal ba ci anam gu leer nañ. Mu amoon sañ-sañu xëy yóbbu fa bulldozer toj kër yépp, ndax moom alalam. Te su ko defoon lislaam du ko ci wax dara. Lislaam ñi muy waxal mooy ñi dëkke suufu jàmbur suñu moomul. Ña fa dëkkoon boole tiit ak jaaxle, ndax koy demal tribunal defe nga ne yaa am dëkk. Ba mu leen jekkoo sañ a toj kër ya, jëlaat suufam, mu may leen ko li wajhi laay karim. Ne leen ne itam laa nuriidu minkum jasaan wala sukora, soxlawuma ngeen sant ma, bëgguma ngeen fay ma. Mbokk yi, teggil ab jullit njàqareem